Tey moom du woon lii laa indi woon. Au fait, jot naa ci appel yépp. Jot naa tous les appels. Mën naa ne jëmm jii di Eva Solution, xaw ma keneen de, xaw ma kan ci TikTok bi, mais nit gënuma koo xam parce que man maa ko indi ci TikTok bi. Am na ay gaamu góor yoo xamante ni dañ cey wax semaine bii passé, 2 semaines la def, mu war ma koo indil, jox ko ummi GP ba ma jox ko numéro ummi. Kenn xamul sa suba. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faamin. Dëgg la, fekkee nga ko dees, man maa tax ñépp xam ko. Yàlla ci samay loxo la ko jaarale woon, loolu la sunu boroom namoon. Maa ko wanale ak Adamo, Adamo wanale ko ak sëñ Bara ak ñeneen ak ñeneen. Mu nekkoon nit ku dal. À ma grande surprise, maak moom wax nañu li ñuy wax ba teg. Ma ne ko bu gaam yi ñëwee, man dinaa la ko publicité, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Sànq ba léegi ay sunuy audio man ak moom laa doon déglu. Gëwma ko, am naa ci droit, gëwma ko, nanguwuma ba léegi parce que gis nañ Sénégal lu nekk daal, gis nañ lu nekk. Ñu xëy tàggee nit, même pas 24 heures defoon nañ ko Golbert Diagne ak keneen ak keneen ak keneen. Or que c'est une fausse information. Dama wàcc ñëw sangu, lekk mënul jaar sama biir. Te pourtant au fond man gëw ma ni man Eva dem na, man gëw ma ko, bëgguma gëm loolu. Ñi ma woo ñépp wax bi benn wax bi la. Ni ngeen ko gisee ci réseaux sociaux bi, man Soko mi noonu laa ko gisee. Eva man maa ko indi ci plateforme TikTok, man maa ko samp ci xale yi ma samp ci la bokkoon, man maa ko njëkk a indi ci TikTok bi. Def relation sunu première waxtaan, mënuma Soko, man dama lay gis rek ci TikTok bi, saa boo waxee rek nga ni barke sëñ Babacar Sy, ma ni ko dëgg la, man de lu may wax ak doomu aadama ba ni ko barke sëñ Babacar Sy, loolu day fekk mu dëggu ci man au fond. Mu ne ma dama la bëgg ndax jëmmu sëñ Babacar Sy Malick, sëñ Babacar moom ko yekkale. Ma jàppee ko Xalifa Ababacar, mu dal nag, mu teey. Mën naa ko waat ci alxuraanu karim, mësuma fay publicité ba saagaloo ma doomu aadama, baa mu ànd ci may saaga nit ngir moom mu jaay. Ak a gore jëmm ji, gëw ma ni dem na, gëw ma ko, may dal rek. Numéro mi yépp yépp laa yore, ñi toog ci palaasam gis ngeen seen samay appel. Bi ma sonnee ci appel yi dama mujj def audio Ne leen li may dégg man, Yàlla bu mu doon dëgg. Te pourtant nit ñaa ngi may woo di jooy, ñépp a ngi ma koy jaale, ñépp a ngi ma koy jaale. Mais man mi toog mu wax ak moom barki démb, mu war ma jox ay gaamu diw, ma war ko def vidéo publicité la ko ci, man gëmaguma ko, gëmaguma ko, parce que jotuma mbokkama. Bu leen fàtte ni man xam naa ko, maa ko indi ci réseau bi, waaye moom laa xam. Eva man la xam, man présenté wu ma ko suma benn membre famille, moom it mësuma présenté benn membre famille. Moo tax léeg-léeg dafay gën boo amee sa nit ngay dund nga présenté ko lu mu bon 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 benn nit. Waaye comme te jamono neexut, sama diggante ak Eva amul intermédiaire. Sama yaay nekkul ci diggante bi, yaayam nekkul ci diggante bi, assistance nekkul ci diggante bi. Mësuma woote ba assistance wuyu ma. Mais trois numéros yépp man maa ngi koy woote, yii ma bàyyi vocal audio, mais gisuma mu répondu. Te man Eva mësuma ko message mu yéex ma tontu wala mu bañ ma répondre. Bëgguma ñaaw njort, waaye Eva sama diggante ak moom, man Soko ma woo ko téléphone wuyuwul, ma insisté waat wuyuwul. Te semaine yii passé, bu defee 2 semaines ci la yem, wax nañu ba mu àmbaleel ma sama gaam bi ma ko war a publicité. Demoon nañu ba mu jegi frère et sœur lañ doon dund. Eva da daan jekki saar ba mu neex ko nii, mu woo ma, yëkkati xaalis teral ma. Dem na ba publicité sekkatuma ko ak moom. Man kay dama koy booleeg ay nit ne ko fay ko temps, ñooñu dem, mu dem fay ñooñu loolu, ñu defal ko publicité. Waaye sama diggante ak moom dafa demoon ba dafa dépassé maanaam influenceur bi ak vendeuse bi quoi. Ku ko xam ci TikTok bi ci influenceur, ci sama loxo la jaar. Ma yëwane ko askan wi, muy nit ku baax, réccuwuma sama ànd ak moom. Am naa lu ma metti trop, am naa lu ma naqadi trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Tiim naa sama live deux fois ba trois fois, mënuma ko taal. Ndax lan? Dama ne bu ma taalee ma lu may wax, sama nit la. Waaw, waaw, moom laay live nii, maa ngi live nii, bàyyi ba ma pare, maa ngi si direct bi nii. Kon ñiy woote ci téléphone bi, ñooñu ñoo tax ma taal live bi nii. Déglu leen fii rek, man mënuma leen wax loo xamante ni man maanaam sama jëmu bopp man gëwuma ko, mais mën naa nekk, mais jotaguma information bu ma xamal ni Eva carrément moo xam mu jóge ci mbokk wala jegeñaale, man amaguma ko. Kullu nafsin nag zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faamin. Bakken bu ñam dund dina masa ñam dee. El Hadj Mansour Sy Malick dafa toog benn bis ca Tiwaawan, mu ni am naa secret boo xamante ni ku ko am doo dee. Mbooloo mi yépp taxaw ne ko lan mooy secret bi Sy Malick? Mu ni ku bañ dee doo dund. Kon bakken bu mos dund bis dina ñëw mu mos dee.
Bu dee am na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Waaye daal ba fi ma wax ak yéen ba nii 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 nii, duma yàggal live bi de, damay pare, damay dem jéem a gëstu pour am lu moo ci wóor carrément. Man dama dese gëm. Dee moom nu ne lay ñëwee ci jaam bi, nu ne man nga ko xaar ci heure bu ne, man nga ko waajal ci heure bu ne. Ku xam li nekk ci nelaw war nga gëm dee. Man de gëm naa ko. Combien de fois nga ko xas ci physique am, rey nga ko ci biir, te masulaa wax lu ñaaw. Moom Eva mi du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, masuma ko fekkee. Non, dama xam lu bari, duma wax nag parce que ki dem dem na, te Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lentu saabu dama ci xam lu bari. Nii ma ànd ak yow nii la àndee woon ak moom ci ngor, muy taalibe Cheikh, mu jàpp rek toobaay, ma jàpp toobaay. Ma xam lu bari nag, lu ci bari da ngay wax mun la noppil noppil. Nitu Yàlla dem na, nit ku baaxoon dem na. Ñi ko xam ñoo ko xam, ñi ko xamul dañ ko umpale. Waaye man Soko, wallahi billahi watallaahi, mën naa ni ki gën a baax ci TikTok bi dem na, wan nañu ginnaaw. Amoon na ci tànk bi lakk-lakk, waxoon na ma ko ba entré ci hôpital, tànk bi sol ndox, lakk-lakk daal. Waaye teewul ci jamono jooju mu ko amee, ci la ma woo ne ma Soko dama bëgg gaamu góor yi ñëw na, te fii ci Sénégal influenceurs yu mag yi ñu ngi commencé di ma ci defal ay publicité, dama bëgg nag yow sa participation ñëw. Bi ma ko accepté lee ne ko Eva yónnee ma gaam yi, mosuma ko def nag, mais yow loo ma liggéey loo ma sawar ci, ndax ku bëgg way juróom yaa ngi nii, ku yërëm doomu aadama yaa ngi nii, ku respecté doomu aadama ngi nii. Eva Solution nitu Yàlla dëgg la. Fexe na woon na ci dundam, maandu woon na ci nit ñi. Bu ngeen seetloo Maam Ndiaye ay toog di ko wax ay baabun, di ko wax ay dàngin, di ko wax ay sa tànk yi cere yi, di ko xas, di ko yàq, di ko dénigrer. Moom Eva Solution mësul wax, waaye daan na am lu ko naqari, daan na am lu ko naqari ba ci kanamu Yàlla, fekkee naa ko. Xanaa xamul leen ni am na doomu aadama yoo xamante ni maanaam waxuma la nga saaga leen de, nga xas leen ci seen physique rek, mën nañoo jaare foofu dem, mën nga leen rey, te bu deewee yow yaa ko rey te yëgoo ko. Nit sàkkul boppam. Bu yàggul rek def naa ci vidéo, dugg leen sama page. Maam Ndiaye boo entraîné nii, lii boo ko entraîné ma xam ni mbër nga, xas nga as gor ba mu dee, yaa ko njëkk a def ci réseaux sociaux bi. Maam Ndiaye Savon ndeysaan, billahi wallahi bu ma la sosalee lu may wut ci àdduna Yàlla na ko Yàlla téye. Danga ko doon yàq ngir bëgg a jaay say produit, ngir bëgg a liggéey féete ko kaw. Moom mu ñëw rek doon taalibe Seex bu yaru, masul taxaw ba génnee ay weenam di ko paccal. Eva masul paccal ay weenam, jaamukatu Yàlla la. Barki Seydina Mohamed, daan naa ko woo téléphone yàkkamti ko mu expliquer ma publicité bi ma war a def. Eva ne ma maa ngi julli. Liggéey lu mu metti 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 metti, Eva da ko fay teg dem jàpp julli. Kenn mësu ko gis mu taxaw ci réseaux sociaux bi di lëmbal. Bu vidéo yooyu amee génnee leen ko. Sénégalais lu bon rek ngeen yàkkamtee def. Kii ginnaawam rafet na. Bien vrai, Yàlla mooy reye. Oh, commentaire boobu dafa dem. Bu ngeen ma ko mënee indilaat, dama ko naroon liir, mais xaw ma ban modérateur moo ko dindi. Léegi yéen ñooñu di sama modérateur, ñeent ngeen, bëriwu leen, ñeent kese ngeen, ñeent yi. Su kenn fixé dara, da ko fixé Pour man ma gis ko, ndax man du ma xool ay commentaire, du ma xool commentaire. Pour lan ngeen, lan nga koy dindi? Maa ko épinglé. Waaw, su benn modérateur fixé comme ni Daas Bay bi def nii, bu leen ko dindi. Su Meuse fixé commentaire am, bu ko kenn dindi, parce que dafa bëgg ma gis ko. Bëriwul yéen quoi, yéen ñeent ngeen, bëriwul yéen. Mu des l'intouchable ak Aminata. Tuddul noonu sax, mais saa bu dindee turam def turu dëggantaanam, ku sori ci man la, tuddul noonu. Waaye bu demee ba xelam may ko mu dindi tur bi, ma wax turam. Jeeg jàmm ak njëriñ. Bu affiché kenn ci yéen ku ci affiché, bu ko moroomam ñëw di ko dénigrer, di ko dindi, bëgguma loolu. Bien vrai, Yàlla mooy reye, mais je condamne bébé Eva et Mame Ndiaye Savon di saboter nit ba mu dee. Lii laa wax léegi. Sénégalais yi bu ñu nekk naa fekk quoi. Man daan naa wéet ak Eva gaa di waxtaan ak moom, waaye li ni fàng kenn du ko jeex. Eva as góor la woon boo xamante ni moom masul wax nit ñàppa sa wala dëgg sa ci dundam. Boo waxee mu ni ah man taalibe Seex laa, yii mu may def nii, moom du tudd, du sax tudd turu Maam Ndiaye Savon bu ñuy waxtaan. Yii mu may def nii, man damay dee fekk ko fa. Lu mu yéex ak mu Yàlla yéex nag, moom Yàlla moo fi gaaw a jóge, waaye bis dina ñëw mu jóge fi comme ñëpp. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faanin. Lu waay wax fii di nga ko wax si sa biir paxu bàmmeel. Man Soko may seul influenceur boo xamante ni nit du ma fay may fanaan di saaga sama nawle, du ma ko def. Waaye ku dugg ci man, man kenn bëggul dugg ci man. Ma ñi ma xam nag laa wax, ñi ma xam dëgg. Waxuma la man, waaye sama nit man sax man nit du dugg ci moom. Kon man su ma sampee Eva Solution si biir réseau bi, Maam Ndiaye di ko wax ay kaddu yu ñaaw, man Eva moo ma daan calmé. Su ma jógee ne maam rek mënuma noppil Soko, bàyyil noonu, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, xelam moo tollu foofu. Lii mooy waxu Eva. Man taalibe Cheikh laa, dama bëgg dem Màkka. Mujj na dem sax ba ñëw, dem na Màkka ba ñëw. Bokkoon na ci dundam li mu masoon a rêvé ci àddunaam, dem Màkk. Wër na Yàlla. Te Eva Yàlla da ko may avant muy siw. Man dama ko xam ak teraanga, dañu xamante tag rek ak a neex a publicité. Man mii man ñàkk naa moom, man moom ñàkk naa moom, dëgg Yàlla ñàkk naa sama mbokk mu baax. Waaw, ku am kóllëre nag. Man li ma gën a neex ci Eva, gën ma impressionné, li tax ma gën ko jàpp, gënoon ko bëgg, ñëpp dañ ko doon wax nankaan soo ko dee bis dina ñëw mu saaga la. Mun leen xam naa taalibe Seex bi. Man avant may dugg ci Soko dama ko jàng ay at doogu dugg ci moom. Moo tax bi muy duggee ci réseau bi, ci sama si man la def buntu, ci man la jaar, sama buntu la jaar. Te soxoruma, ñaanuma, ma yaatal lépp. Aadamoo li muy bon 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 yépp, nekk nit ku bon, nit ku alku. Dama ne Eva dinaa la booleeg Adamo. Mu ne ma ah te yéen ñaar. Ma ne ko bul wax, business la, dama bëgg nga siiw. Te man jot bi nga xamante ni moom la Adama am, man Soko aw ma ko. Su ma ko amoon maa ko dàq wax, maa ko dàq def li muy def. Waaye lu ñaaw li muy def nag, loolu rus naa ko def te jomb naa ko. Waaye man bu guddi jotee damay nelaw, donc Adamo du nelaw na dinaa la ko présenté. Ma présenté ko ko, dugal ko ci appel bi, ne ko jàppal kii nag, kii nag bu ko mas a wor, bu ko mas a saaga. Baax gi ci moom moo tax kii rek moo ànd ak Adamo, te Adamo saagawu ko, mësu ko saaga ndey. Billahi Adamo ku mu mas a xaritool saaga na la ndey. Kii mooy Eva Solution. Bi ma mujjee wax ci moom matul weer, dem leen sama page ngeen xool vidéo yi. Xam nga lu ma ci doon wax? Maam Ndiaye Savon laa doon dal.
Ak bébé Eva di leen xamal ni leen àddina du kër, nit day gore. Bébé Eva, yow li rey, li ko rey ci nga bokk. Eva Solution mii li ko rey génnee ko àdduna, yow si nga bokk. Maam Ndiaye nag mooy complice bu mag bi. Li may wax dama ko xam, xam naa ko de. Man soo ko waxkatu dëgg laa. Man moom kenn du ma fay di ma noppiloo, kenn moomu ma, kenn moomu ma. Yàlla sunu borom mooma moom moo may sàmm. Fonk naa sama waajur, sama yaay bëgg na ma, bëgg naa ko. Et puis Sénégal bu ma bañ, yaa xama, yaa xam. Man su ma fayee sama live bi, maa ngi ci nekk ci leneen. Waaye tey comme dañu am dëj, maa ngi toog di def samay ñaan di ko ko sànni. Yàlla na Yàlla gën a yokk leeram. Man mii de nanguwuma kenn gën ma fi, waaye nangu naa ni moom Eva Solution moo ma gën. Ndax ku mën a xaritoog Adamo, xaritoog moom lu ëpp 2 at Yàlla wala 3 at, maa leen boole. Eva ne xoolal yar gi ci moom, Adamo rus na ko saaga, rus na ko. Barki Seydina Mohamed. Malick Naar yëkkati na semaine bu jot muy may Adamo 1 million. Te Adamo taxaw na ne ko sa yaay day, sa jabar day sawlal te yaa ma ko waxoon, sa jabar day puublal te yaa ma ko waxoon. Adamo de ku mu mas a àndal ba ci Waly Seck, xëy na bis wax ci magu Waly ne dafa gaañu, Momy Gaye Dany. Adamo taxaw na ne Momy Gaye Dany mi gaañu dafa amoon feebaru cancer ba ñu dagg benn ween bi avant di ko suul. Adamo ku mu àndal wax na lu ñaaw. Mais Eva Solution, dama ne ba tey ci Waly, Adamo taxaw na ne Waly Seck mooy chanteuram, moom la gën a bëgg ci àddunam. Te Waly Seck ci boppam dafay dem cabinet, astafurlah, dafay dem douche, ñuy dem douche. Nii la ko Adamo waxee. Wax kàddu yu ñaaw yu yoo dégg Adamo wax na ko Waly Seck. Ginnaaw bi mu ko taggee, moom dalay tagg tey, suba mu yàq la. Waaye bi ma ko booleeg Eva Solution mii ba tey, barki alxuraanu karim, Adamo mos ko tiim di ko wax lu ñaaw. Xaw ma nag lu waral loolu, ndax Eva baax na, jëwam tey day rafet de, kenn mënul génnee ci moom lu ñaaw. Ma nga àjjanay nelaw, am nañ ci yaakaar. Defar na ginnaawam, defar na kanamam, nekk na fi ay nit di ko harceler. Xam ngeen lan mooy harcèlement? Xam ngeen lan mooy harcèlement ci doomu aadama bi? Nit koo xamante ni yaa ngi ñafe sa life. Eva taxaw na mu ni ci réseaux sociaux bi, man bi ma tàmbalee liggéey booba gone gu ndaw laa, 15 ans maa ngi joxe dépense, xaw ma 12 ans di juga ko daanu. Li mu am du TikTok bi moo ko may. Billaahi, man ci am-am laa ko xamee. Ñi dafa yàgg liggéey, dafa yàgg liggéey, mu yaatal liggéeyam nag. Lu mu mas a liggéey def na ko. Man day soko amelu ma dara, man de maa ko amel. Billahi maa ko amel, maa ko amel de. Ndax santoon na ma vidéo boo xamante ne ba léegi defaguma ko. Adduna, adduna yaay kan këru dunyaa gii. Non, da ngay dem ba à la fin danga naan mais li ñuy daw, kii xale bu ndaw la, ñafe na àddunaam, liggéey na léppam ba war a toog nag di ca bànneexu. Yàlla ñëw jël looloy xalam demoon na bay neex bu mu ko dog. Kaddu yu ñaaw yi pour lan la? Maam Ndiaye, say kaddu yu ñaaw, 10 000 personnes di la seetaan, ngay yàq as gor ba mu dee, nga def ko concurrence te moom mësul doon sa concurrence. Eva Solution mësul taxaw ne moom day dóorante ak Maam Ndiaye Savon. Saaga nga fi Mami Cobra, Mami Cobra saaga la. Saaga nga fi Mama Vulgaire, Mama Vulgaire delloo la ko. Nga saaga yow ñëpp nga xulool sax. Man mii saaga naa la nga fay, Adamo saaga naa la nga fay, saaga nga fi Adamo, yow xas nga fi góor ñëpp. Maam Ndiaye jaal moom nga mujj a yàq sa xaritu benn bakken ba noppi di dem màggali. Yow ci màggal gi laa naroon a wax. Gis nga dëgg bii, billahi mu ngi lay sëbee Maam Ndiaye. Tey bu ma génnoon yaag sànna yi, tey bëgguma saaga de, sama xol bi dafa jeex tàkk. Bis bu ma giifee, bis bu ma giifee Maam Ndiaye, Yàgg sanday jii, bis bu ma giifee ngeen xam ni bor bi ma amel Eva Solution, dinaa leen ko fay. Pare leen ngeen dem Guinée Bissau, dem leen fu leen saf, liggéey leen ma man, ngeen teg ma ci. Xarit présenté naa ko ñëpp, amul ku ma ni Eva Solution kii du as gor. Ba ci Adamo, Eva Solution bu waxee ak Adamo nii lay def, da koy tóojal, da koy tóojal, ndax gor gi ci moom, jikko bi ci moom, yaru gi ci moom, tabe gi ci moom. Eva lu mu digganteeg nawlem da koy def, lu mu digg def ko, gor dëgg la. Dama toog léegi sama benn jigéen mu ngi Kuruñaa, demoon naa fa vacances, ñu koy Marème. Marème damaa woo ne ma Soko li may dégg baa dëgg la, tàmbalee jooy. Ma ne ko noppi, Yàlla bu mu doon dëgg, mais ndaw si mënuma ko téye, ay jooyam mënuma ko téye, parce que man maa ko présenté Eva Solution, mu may ko gaamu diw, gaam la ko defal lépp, mbuus lépp. Marème la tudd, dina ma dégg, mu ngi may dégg noonu. Marème waar boole naa ko jigéen bu nekk Suède, xaw ma Suisse, Sweden, loxo mi yëpp yàqu woon. Billaahi, ma woo Eva Solution dugal ko ci appel bi. Barki démb rek maa ngi wax ak sama benn jigéen France, naroon ko boole ak Eva Solution teg ñuy wax ci ba pare ba ma vocal ko ko. Mu ngi tëdd lalu hôpital. Billaahi wallaahi wa taalaay, sant ma publicité pour diw yi, ma jox ko sama numéro GP, mu war ko jox gaamu góor. Man masuma diw comme ça, mun ma noonu du la xeesal, sa teint lay gën a bëli rek, affaire yooyu, teint noir lay maintenir quoi. Day Eva docteur la woon, ku mënoon liggéeyam te fonkoon ko, fonkoon doomu aadama yépp. Sénégal ñàkk ngeen nit ku baax. Man ku ma ni baax na baax na, ku ma ni bon na bon na, su bonoon ma wax ko ko. Billaahi man ragalum ko Yàlla bind. Man moom ay dee nii kiiwu ma noonu, waaye deewu Eva Solution man ba léegi man da maanaam dama soke quoi. Yàgg nañ ma informé ni ku dee nag du ma saf, waaye bala ngay xam dëgg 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 ñu tàggee la yow koo xamante ni da nga daan dégganteeg ak moom wala nga jege ko xam ko. Yàgg na ma jooytu li ko Maam Njaay di def ak bébé Eva. Dafa mel ni sax ay dénkaane la woon, waaye masul bëgg ma taxaw wax ci, masul bëgg loolu. Soo xam ne mun na mbay naa ko ak Yàlla, nga bàyyi ak Yàlla rek. Maam sa mujj bu rafetee dina ma jaaxal trop. Sa mujj bu rafetee, maanaam njëlbeen du dara, njëlbeen moom du dara. Waaw, nee naa la am na góor yoo xamante ni boo leen tegee di leen xas, di leen topp, lu ñu def nga saboté, lu ñu def nga yuuxu, lu ñu def nga ñaawal ko. Harcèlement yooyu du ñëpp la jig de.